Sama gars yi, nuyu naa leen bu baax a baax, di leen jaajëfal bu baax, dalal leen jàmm ci seen actualité des faits divers. Tey nag ñu dikkal leen ci mbir mu doy waar. Foofee ca Tiwaawan la xewee, ci quartier bu ñu naan Kër Ndioba. Kër Ndioba nag nekk ci quartier bi ñu naan Tiwaawan. Am musiba bi nga xam ne xew na fa. Kii benn commerçant la, ñu fekk ko këram, faagaagal ko, daa di jël xaalisam, waaye jël otoom ni mër dem ci mbooy ma. Muy rek mbir mu doy waar. Nan la mbir mi demee? Soo leen ci toppee ci biir waxtaan wi, ñu indil leen ci ay leeral ak ay yaatal yu am solo. Diwaanu Tiwaawan, kii ab commerçant la. Commerçant bi mi ngi dëkk ak njabootam, nekk ak frère am, waaye tamit muy dund dund bu calme, dund bu paisible, ci quartier bu calme, quartier bu isolé. Ci noonee bi ñu toogee ba 3 heures du matin, moom commerçant bi toog ci biir néegam, dégg ay bruit ci biti, mais ba tey xamul lu xew. Naka mu dégg bruit yi, ndekete am na ay defkatu ñaawteef yoo xam ne ñi ngi forcé bunt bi. Bi mu demee ba xelam ñaaw, mu ne lii de su ma juumul sama xel ñaaw na ci. Waaye naka muy xalaat loolu, ñoom defkatu ñaawteef yooyu ak seeni marteau ak seeni matériel, seen jumtuwaay, dajji buntu kër gi. Moom mu ni ba tey xëy na bala ñoo yegsi pexe am. Naka muy xalaat, ñoom defkatu ñaawteef yi attaqué porte véranda bi ak seeni jumtuwaay. Muy ay groupe nit yoo xam ni dañoo nëbb seen kanam, yor nañu marteau, yor fetal, yor jaasi, paaka, ay yat ak lépp luy xeetu ngànnaay. Ñoom defkatu ñaawteef yooyu nag, ci biir quartier bii nga xam ne mooy Kër Ndioba, musiba lañ fa def. Bi ñu dajjee véranda bi, waa ji xam ni nag mbir mi mi ngi commencé sérieux, ci la jógee ni bërit ci lalam di njëkkanteeg ñoom buntu néegam bi nga xam ne amul habitude di ko verrouiller. Ñoom it ñu xëcc, mu xëcc. Ci noonee la am koo xam dafa dóor benn marteau, nee nañu, ci bunt bi, loxo bi xaw a kepp, mu bàyyi bunt bi, gaa yi dugg ci biir néeg bi. Bi ñu duggee, toll nañ ci lu mat juróomi góor Yàlla yoo xam ni ku ci nekk mi ngi njool ci kaw, nëbb kanamam, sol ay yére yoo xam ne ku parewul ngir xeex doo ko sol, sol ay dàll yoo xam ne ku parewul ngir xeex doo ko sol, ni jamet ci kawam. Naka mu ni yunnu, kenn ci ñoom yëkkati marteau 5 kilos dóor ko ko ci bopp bi, paa bi jaaxaan. Bi mu jaaxaanee ci kaw lal bi, commencé miir, bopp bi di tourner. Ñoom defkati ñaawteef yi tiim ko, ku ci nekk yor sa jaasi, mu toll ci juróomi nit. Ñi ngi xàcc di ko tiital, naan ko: "Ana sa caabi oto?" Mun leen: "Caabi oto baa ngi ne." Ñu jël caabi oto bi, tiimaat ko, ni ko: "Ana saak bi def xaalis bi?" Mun leen: "Man yoruma xaalis." Ñu ni ko: "Ana saak bi yor xaalis bi?" Mun leen: "Man déggoo leen, yoruma xaalis." Ñu ni: "Kii nañ ko rey." Mu ni: "Non, bu leen ma rey parce que man yoruma xaalis." Ñu ne: "Ah, kon baax na." Ci noonee nee nañ si jamono jooji am na jeneen juróomi nit yoo xam ni dem nañ ci néeg bi mu dendal. Néeg boobu nag frère am moo fa nekk. Frère am dégg na bruit bi, dégg na coup bi, dégg na lépp. Ci la gaa yi dugg see, nee nañu mu juweeloog ñoom daw. Bi mu dawee, ñoom def ko ñaawteef yi ñu dugg biir néegam, commencé tasaare bagage yi, ubbi armoire yi, fu nekk ñu jéem fa xool, ubbi tiroir yi. Ca jamono jooju am na keneen koo xam ne mi ngi ci biir kër gi, ab xale la. Nee nañ dafa tiit ba wiiree ci kaw ci terrasse bi, cëppeelu ngir daw. Ñoom ñëpp ñu am fitna. Frère ba daw na, bàyyi néeg ba noonu. Ñoom def ko ñaawteef ñu dugg ci biir néeg bi. Naka ñu ubbi benn tiroir, gis saak bu fees dala xaalis, muy recette journée bi nga xam ni commerçant yi amoon nañ ko, muy li nga xam ni xaalis bu takku la. Ñoom saay-saay yi, bi ñu gisee saak bi rek, dañoo dajaloo ñoom ñëpp, def benn groupe, dem ba ci digg véranda bi, dóor fa ñaari bal, teel teel. Ñoom ñëpp ñu tiit, ku ci ne jaaxaanati. Ñoom def ko ñaawteef yi nag yemuñu ca. Caabi oto bi lañ jël, fekk paa bi oto mi ngi ci bunt bi, ñu taal oto ba, boole ko seeni pexe, daw ak moom. Ci jamono joojee kër ga ñoom woote nañu, alkaati yi ñëw ci bërëb ba. Bi ñu ñëwee nag, def seeni constat, xool impact yi nga xam ne mi ngi ci biir kër gi.
Xool yenn dégâts yi nga xam ne am na fa, ñu daal di bind dem ngir ubbi ci ab l'enquête. Leneen li mooy waa ji nga xam ne dóor nañ ko marto ci digg bopp, marto 5 kilos. Waa ji moom fi mu ne nii ta dafa bopp bi dafa doy waar, dafa gaañu, deret ji sangu ko. Ñu yóbbu ko hôpital, ñaw bopp bi, defal ko pansement ak lépp li nga xam ne moom moo war. Ca jamono joojee ñoom defkatu ñaawteef ñoom dem nañu yóbbaale xaalis bi, yamuñu ca, yóbbaale nañu oto bi. Kon ñu jàpp ni sàcc nañ fa xaalis, sàcc fa oto, làggal fa nit wala boog lor fa doomu aadama. Ñoom defkatu ñaawteef yi yamuñu ca, bi ñu dawalee oto bi ba benn bërëb ñu bàyyi fa oto bi. Waaye nag mbokk yi, ni ñu bàyyee oto bi lu doy waar la. Bi mbir mi amee ci guddi gi, alkaati yi ñëw, sapeur ñëw, ñu jël ambulance bi yóbbu ki nga xam ne moom moo gaañu. Dañoo xëy ci suba sa, paa bi toog ba suba ci ay 9 heures ñu woo ko téléphone. Allo diw, mu ni waaw. Ñu ni ko réerle woo dara? Mu leen man kay réerlewu ma, dañ maa sàcc. Ñu ni ko luñ la sàcc? Mu ni man ay defkatu ñaawteef dañoo ñëw sama kër, sàcc nañ fa xaalis bu bari, gaañ ma gaañ bu metti ak sama oto boo xam ni yóbbaale nañ ko. Ñu ni ko kon dafa mel ni oto bii ñu gis sa oto la, ndax dañ doon xool papier yi gis ci sa numéro. Mun leen ban marque la, ñu wax ko. Ñu ni ko waaye nag dafa am lenn lu ci xew. Mun leen lu xew? Ñu ni ko pare-brise oto bi toj nañ ko, rétroviseur yi toj nañ ko, ak li nga xam ni moom mooy lépp luy verre ci oto bi dañ ko rajaxe. Moo xam pare-brise la, moo xam rétroviseur la, moo xam leneen la, bàyyiwuñu dara, dëbb nañu oto bi ba mu mokk daal. En tout cas mun leen nag fi ne nii su ndox tuuroo ab mbàq ci des, nañu fexe rek jot ci oto bi. Léegi da ngeen may wax fan la oto bi nekk, su ko defee ñu xool nuñ koy def. Ñu ni ko oto bi dañoo ñëw ba ci benn xur bu nekk Njaasaan, foofu la ko defkatu ñaawteef yi gaare dem. Ñoom sax waxuñu defkatu ñaawteef, dañ ni rek foofu lañ ko fekk. Kon góor gi moom moo ni defkatu ñaawteef yi ñoo dawal oto bi ba Njaasaan ci benn xur, ñu bàyyi ko fa, toj verre yi, toj vitrine yi, toj rétroviseur yi, toj lépp loo xam ni verre la. Góor gi yebal ñu jëli ji oto bi Tiwaawan, Njaasaan, indi ko Tiwaawan. Mbokk yi, ñi nga xam ne nag ñoom ñooy alkaati yi, ci ginnaaw lépp luy information ñu jëlee ko ci kër gi, ci ginnaaw lépp li nga xam ne information la wala boog ay traces yoo xam fekk nañ ko ci oto bi, loolee lépp ñu boole ko ubbi ci ab l'enquête ngir xool gang boobu wala boog groupe boobu ban groupe la, ndax lii dafa commencé bari. Tiwaawan ci fan yu weesu gis nañ lum ni mel ci benn bijouterie. Am na ay defkatu ñaawteef yoo xam ni dugg nañ ci benn bijouterie, yóbbu fa alal ju bari, ba kii nga xam ne moom mooy borom place ba am ay jafe-jafe lool ci wàllum koom-koom. Mu doon lu doy waar loo xam ni ñu ngi ko nemmeeku foofee ca barab bii di Tiwaawan. Xëy na nag kër Njoba ñoo aaye, ba tax na yeneen quartier yi ngir xoddeeku ci bala ñuy lakkale, ñuy ñaan ci ñi nga xam ne ñoom ñooy njiit yi ñu gën leen a dooleel ci wàllum kaaraange, ndax lii nga xam ni moom moo xew tax na askan wa nelawatuñu. Ca Tiwaawan dugg nañ ci bijouterie bi def fa ñaawteef bi ci mujj mooy bii nga xam ne moom laay waxtaan ak yéen, muy kër commerçant bi. Léegi laaj bi samp mooy ndax ñoom defkatu ñaawteef yi dañoo ñëw ci kër commerçant bi ci ginnaaw loo xam ni dañ koo toog waxtaane, ndax dañ koo ciblé ñëw ngir nangu alalam, wala boog dañ faa ñëw rek comme ça noonu. Beneen bi mooy su fekkee ay sàcc kese lañu, lan moo waral ñu yóbbu oto bi ba Njaasaan, bàyyiwuñu ko fa dem, mais dañ ko toj laataa ñuy dem? Mbokk yi, loolu di ay laaj yu samp. Waaye nag loo ci mënti dégg, ñoom alkaati yi nee nañu dinañ ci xar seen tànku tubéy ngir enquête boobee mën a ñoŋ, ndax lii nga xam ne moom moo xew nee na dañ koy teel a freiné bala moo gën a wulli ñaay. 10 lañu ak lu teg, 10 et plus, yoo xam ni soo leen xoolee xam ni ñii li ñuy def dañ koy waxtaane te dañ ko organiser wam baax.
Yor seeni ngànnaay ak lépp luy jumtuwaay, fekk la ba sa biir kër, dajji sa kër, fekk la ci biir kër gi, faagaagal la, jël sa alal ba noppi fitnaal sa njaboot. Loolu la ñu nemmeeku foofee ca Tiwaawan. Muy mbir moo xam ni mbir mu doy waar la, ba tax na nag askan wa foofu noonu daa di am njàqare ak tiis, comme ni ma ko waxee. Mbokk yi ak xarit yi, mi ngi noonu. Lii moom moo nekkoon suñu actualité des faits divers. Ñu amoon mbégte ak contentement di ci ànd ak yéen, waaye tamit di xaar toujours seen réaction ci commentaire yi. Tey li ñu jàngat, dañoo gis ni rek kaaraange moom tumranke na lool ci jamono ji. Ndax dañoo war a koñ bu ne ñu jëm fa def caméra de surveillance di mën a agir à temps, wala boog naka la ñi nga xam ne ñoom ñooy suñuy kilifa mën a def ngir ñun ñu mën a am jàmm, ba ku ci nekk mën a am sa alal, téye ko, sa xel dal ci? Ndax fi ne nii kenn mënatul a yar jur gu cher, kenn mënatul am matériel yu cher, kenn bëggatul a investir sax ci wàllum commerce, ndax magasin yi ni nga xam ne noonu la ko def ko ci ñaawteef di def. Su nit ñi di liggéey nag ba dajale, yeneen nit wëlbatiku nangu ko, defe naa ni su yàggee loolu du dox. Kon na mi ngi noonu, lii lañ leen indiloon. Amoon mbégte ak contentement di si ànd ak yéen, di jaajëfal ñëpp, di leen jox rendez-vous ci beneen numéro. Jërë ngeen jëf.